وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje yépp, mbokki taalibe yi, njabootu Cheikhul Xadim, noo ngi nuyu ñépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di leen ndokkel ci bis bii di bis bu tedd ci nun te nu bokk ko, di bis bu nu jagleel sunu maam ju tedd ja nga xam ni lépp moom la, di soxna Sayyidatuna Mariama Bousso, Ummu Xadimi Rasulillah. Di jiital ci kàddu yi sant ak ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa, alxalifatul am li taifatil muridiya. Yal na Yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér, dolli ko kàttan, bàyyi kook sagoom ba liggéey bii mu yëkkati te lépp di ndam di sag ci lislaam, Yàlla na ko àggale ak coobareem te ànd kook taalibe yépp. Di nuyu jàmbaar yi nga xam ni ñoo ŋànk al lajnatu saqaafiya, muy waa commission culturelle bi yépp. Ñu ngi leen di nuyu ci seen taxawaay ak ci seen itte ngir màndargaal ak yaatal liggéeyu ko tedd ki. Jaar ci ñoom nuyu sunu kilifa yi nga xam ni ñooy Sëriñ Tuubaa ci jataay bi, muy Mbàkke. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp. Bu nu beralee nuyoo soxna Baali Mbàkke Muntaxa, moom Seex Soy bu Mbàkke, moom Sëriñ Tuubaa. Bu nu nuyoo kon soxna Baali Mbàkke Muntaxa mi nga xam ni lépp lu ñuy defal maamam soxna maam Jaara Buso am na ci taxawaay, am ci yitte, di ci def alalam, di ci def jotam. Ku mu gis nga ciy yëngu mu lay taxawu, Yàlla na ko Yàlla taxawu te yàggal taxawaayam. Di nuyu bu baax délégation bi ko fi teewal yépp, di leen jox cër bi leen Yàlla jox, ndax teewaayam rek la ñuy gis, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Di nuyu soxna maam Jaara Muntaqa bintu Cheikh Muhammadul Murtada Ibnu Cheikh Muhammadul Bachir Ibnu Xaadim Rasul. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ñaan sunu borom yàggal taxawaayam. Moom it jataay bu ñu defal maam Jaara turandoom, ku ne da ko ciy gis. Defe naa léegi laa koy wax, daaw ci conférence bi may defal jigéen ñi ci maam Jaara parcelle ca la ñu mujj a daje, muy ku am taxawaay ci liggéeyu maamam, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Nuyu bu baax a baax soxna Astu Gaynde Fatma, moom it teew na fi mu soxna Baali, ku ne xam taxawaayam ci maamam, ku ne xam taxawaayam ci yoon wi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox cër bi leen Yàlla jox. Di beral nuyoo bu baax sunu sang bu baax bii di sëñ Abdul Ahad Mbàkke, di doomi sëriñ Alxaaji Baara Fadilu, moom Cheikh Muhammadu Fallilu, moom Cheikhul Xadim.
Ku ne xam Alxaaji Baara Dakar gii lu ñu fiy def rek amel nan ko cant gu rëy, ndax moo njëkk a taxaw ba nu may ko bërëb bii tey jii murit yi amee fii def fi Masaalikul Jinaan. Loolu lépp taxawaayam bala yitteem nekkoon liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal sëñ Fallu. Da daan wax lu ma fekk Madina rek yéene naa ko Tuubaa, dinaa ko fi indi. Doon kilifa gu uuf ñépp, jariñ leen, delloo ñépp ci fonk taalibe yi. Kenn mënu koo fàtte Alxaaji Baara Fadilu. Ñu ngi nuyu xalifaam sëñ Moustapha, nuyu rakkam ji fi teew di sëñ Abdul Ahad ak rakkam yi fi teew yépp. Nu ngi beral nuyoo bu baax mbooleem ëhlu Mbàkke ku fi teew, ñu xàmmee la, ñu gis la ak ñu ñàkk laa gis, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu ngi boole ñépp nuyoo ndax ñooy boroom jataay bi. Di nuyu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, ndax lu ñuy defal Sëriñ Touba rek maam Cheikh Ibra Fall war na caa ràññeeku. Ñu jaarale ko ci sëñ Manel Fall mu baax male, mu sëñ Saaliwu Fall, mu sëñ Moodu Moustapha Fall, mu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu nuyul nu njabootu Cheikh Ibra gi fi teew yépp. Beral nuyoo nag njabootu mbusoobe gi fi teew, ndax xam ngeen ni maam Mariama Bousso nag mbusoobe rek la. Kon ñu ngi nuyu njabootu mbusoobe gi fi teew yépp, buñ ko jaaralee ci sëñ Abdou Lahad Buso Maram rek mu yóbbul nu ñépp. Beral nuyoo Sëriñ Xaadim Ngom. Dama amoon yitte bala may door waxtaan wi sant leen ci seen taxawaay. Je tenais beaucoup à remercier ces vaillants mourides qui n'ont ménagé aucun effort pour faciliter la venue de cette image de Cheikhoul Khadim inédite, cette image extraordinaire, cette illustration de Serigne Touba qui dormait dans les archives françaises, mais ils ont tout fait, ils n'ont ménagé aucun effort pour faciliter la venue de cette belle image de Serigne Touba qui est frappante et captivante. Parce que depuis notre naissance, depuis notre enfance, nous ne reconnaissions qu'une seule image de Serigne Touba, la photo connue par tous les mourides du monde. Mais cette photo qui vient de sortir est une autre nouvelle image du Cheikh qui va être gravée à jamais dans les annales et dans les archives du mouridisme. Donc nous tenons à remercier ces mourides qui ont dépensé leur argent, qui n'ont ménagé aucun effort, qui sont passés par la diaspora. Ils ont tout fait pour faciliter la venue de cette image de Serigne Touba. Donc jërëjëf Serigne Khadim Ngom, jërëjëf jàmbaar yi nga àndal Ceddo Murid Sadix, ndax yéen bi ngeen demee France, lii Serigne Touba ñaanoon yéen a fexe ba mu ñëw. Serigne bi dafa ñaan wax ni ihfaz mataiya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad. Nee na 1000 ku ko soxla rek, nitaalu ko tedd kii ñuy jàppandalal, 1000 ku ko soxla rek, waaw, ku ko soxla rek 1000, waaw. Man tegal ma nii jënd naa ci 2000, wala def ko 4000, jaay ma 4000, damaa ànd ak, wala 5000, jaay ma 5000, waaw. Waaw, ndax damaa bëgg a jox benn bi Sëriñ Mandiaye Ngom Murid Sadix, sonn lool ci man, di jàmbaari sëñ Touba bu Touba ca kanam, ñu ànd fi ñëw. Damaa bëgg a jox benn bi sëñ Seex seen raaya, sonn lool ci man, téyel ma lépp, ñu ànd ànd bu rafet. Jox benn bi Alaaji Omar Mbaay mu sëñ Masamba Diop Sam, fu ma jëm moo may dawalal, benn bi ma jël ko man. Nee na ku soxla paquet tam am na fi. Yéen mbooloo mi, soxna Sooda Mbàkke, dama ko fàtte woon, sama xarit, bintu sëriñ Xaadim Awa Ba mu Cheikh mu Amadou Lamine Baara mu Cheikhul Xaadim, mu ngi ci jataay bi. Moom lu baax da koo ñor, soxna Sooda. Maa ngi fàttali ko, mas naa di ko waxtaanal ci wolofali sëñ Mbay Jaxate ci dee. Keroog dafa tuur ay xéewal dama joxe teraanga. Kuy bàyyi xel noonu dee, di bàyyi xel noonu sa boroom, kooku doomi sëñ Xaadim Awa Ba la. Jërëjëf, ñu ngi koy siyaar, di yóbbante nuyoo ci sëñ Basiiru Jaxate sangam boobu, di doomi soxna say Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, boo ko sëñ Abou Madiana lépp. Kon mu ngi noonu, ñu ngi sant Xaadim Ngom ak ñi mu àndal ñépp ci seen taxawaay ba lii sëriñ Tuubaa ñaan. Ihfaz la wax, mataiya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad. Yow Yàlla sama boroom, Man sëñ Tuubaa dénk naa la, te yow loo aar du naax saay, du yàqu, dina dox ba dellusiwaat ci ni ma ko bëggee. Dénk naa la samay bagage, fu ñu mën a nekk nang ma ko sàmmal ba dara du ci yàqu. Dénk naa la sama njaboot, alhamdulilah bañ ci bokkee, muy ahli, na nga ma leen sàmmal ba dara du leen yàqal. Dénk naa la yow Yàlla sama borom, sama njaboot di samay doom, na nga ma leen sàmmal. Muy dénkaane bu ma la dénk, nga téyel ma ko, dugalal ma ko ci biir saadu samad. A samad mooy ki ñépp jublu ci aajo di ko soxlaal te soxlaalul kenn, di borom bi. Saat jooju nañ ko ubbi dugal ca loolu lépp ma la dénk. Looloo indi nag bi ñu toogee ba 2020 ñu tàbbi ci corona bi, ñu nekk dans une crise, muy contexte boo xam bu particulier la, une crise sanitaire, feebar bu doy waar songu àdduna di coronavirus, yàq lu bari, ñu tëj bërëb yépp. Solution bi feeñi fii ci Touba, fii rek la ñu ubbi di fi jaamu Yàlla. Sëñ Muntaxa ni ku ne war naa tiit, ku ne war naa jàq, ba mu des yéen ñi dëkk ak Sëriñ Touba, ndax ku tiit fii la war a ñëw jël si fi solution. Photo bi feeñ ci boobu contexte. Kon yéen ñi sëriñ bi tànn ba ngeen jàppandal photo bi, def ci seen alal, seen jot, ba mu ñëwaat Sénégal mel nii mu mel, wane na ni Sëriñ Touba ku ñàkk moroom la. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Mu mel ni nag tey day bis bu ñu tànn jagleel ko soxna Maam Jaara Buso. Bala may door ma nuyu sama rakk sëñ Hamidou Diop, taxawaayam rafet na lool ci liggéey bi, boobu ba léegi mu ngi coordonné. Tey dafay bis bu ñu jagleel taxawaayu jigéen ci lislaam, jël royukaay bu mag bi mata roy di sunu maam soxna Mariama Bousso ma ca Poroxaan. Xam ngeen ni bi may ubbi nuyoo bi dama jàng ab aaya bu nekk ci suutu Laxzaab. Yàlla ni jullit yi ma gëm tey ay góor ak jullit yi ma gëm di ay jigéen ak ñi nga xam ni ñu ngi may topp, topp samay ndigal ci góor ñi ak ñi topp samay ndigal ci jigéen ñi ak ñi nga xam ni dañoo bëgg seen boroom di ko jaamu ci góor ñi ak ñi bëgg seen boroom di ko jaamu ci jigéen ñi ak ñiy muñ ci góor ñi ak ñiy muñ ci jigéen ñi ak ñi ragal Yàlla ci góor ñi ak ñi ragal Yàlla ci jigéen ñi ak ñi dëggu ci góor ñi ak ñi dëggu ci jigéen ñi ak ñiy saraxe ci góor ñi ak ñiy saraxe ci jigéen ñi ak ñi téye seen bopp dañu caaxaan ci góor ñi ak ñi koy def ci jigéen ñi ak ñiy woor ci góor ñi ak ñiy woor ci jigéen ñi ak ñiy tudd Yàlla lu bari ci góor ñi ak ñiy tudd Yàlla lu bari ci jigéen ñi, ñoom ñépp dinaa leen fay dig boo xam ne yërmande lay àndal, ma fay leen salaire bu amul limite. Loolu la Yàlla wax. Bu nu jàngee loolu dañuy daldi gëm ni kon li Yàlla dikku góor la dikku jigéen. Kon góor baax na waaye jigéen baax na, ndax liggéey bii li muy rëy rëy Maam Jaara ko indi. Liggéey bii ñu fi toog li muy rëy rëy soxna su baax fa la Sëriñ Tuubaa jaar ba wàcc ci jamono dimbali ñépp. Kon liggéey bi li muy rëy rëy liggéeyu soxna su tedd sa ca Poroxaan la. Te ren jii ñu toog fii 2024 di ko waxtaani fii ci musée des civilisations noires, ren la 158 ans, 158 at bi soxna si wàccee liggéey ak léegi Maam Jaara Buso. Ren la am 158 ans fa mu tëdd ca Poroxaan. Kii nuy fàttaliku di Maam Mariama Bousso 33 at rekk la dund, 33 ans. Mu liggéey ci loo xam ni ba àddunay tudd, àddunay tukki, koo tudd ci nitu Yàlla yu baax yu jigéen ya tudd Maam Jaara. Moo tax sunu royuwaay soriwul, Poroxaan jii la tëdd. Saa bu ngeen déggatee soxna su baax ñu koy wax muy Sayyidatuna Mariama, soxna su baax la, ndax Alxuraan moo ko jagleel ak mbaaxam, Yàlla wax ko ci moom, jàngal ko yenantu bi: waskur fil kitaabi Maryama izin tabazat min ahliha makanan sarqiyan fa taxasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fa tamasala laha basaran sawiya qaalat inni a'uuzu bi rahmani minka in kunta taqiyan qaala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya Xaalat anaa yakunu li ghulaamun walam yamsasni basarun walam aku baghiya. Kooku baax la, walam aku baghiya. Mariama Yàllaa nu ko jàngal ci saar wum ko tudde, tudde ko saaru Mariama, muy wéejuru yenant Yàlla Isaa. Amuk doomam jooju di Isaa nekk kéemtaan boo xam ni mësta am kéemtaan bu ni mel. Mooy lan? Soxna su am doom te amul boroom kër, te am ji doom, sunu boroom moo yebal ndawam fekk fa Mariama beru, mu ni ko soufflé ko Esprit Saint bi. Malaaka mi soufflé ko ko. Bi mu koy dikkal mu ni ko bul ma jegeñ ndax dama sàmm, duma caaxaan. Mu ni ko man ndaw sunu boroom laa, moo ma yónni ngir dangaa war a am doom. Soxna si ni ko nu may amee doom te man mësuma mooy Yàlla te duma caaxaan? Mu ni ko Yàlla nee na su bëggee nekkal mbir dinaan ko nekkal mu nekk. Sunu boroom moo bëgg a wane kéemtaanam ci yow, di nga am doom joo xam ni yenantu lay doon. Bis boo amee doom ji nag wax ji dina ci bari, waaye bul tontu kenn, sa doom ji juddu moo lay layal mu yenantu Yàlla Isaa. Moo tax Alxuraan ni wa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryamu laqad jiiti shay'an fariya ya ukhta Haarun ma kaana abuki imra'a sawin wa ma kaana ummuki baghiya fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni Abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan ayna ma kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa Ibnu Maryam qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Kooku kéemtaan la, ñu jagleel ko aw saar muy Sayyidatuna Maryama. Jikko yu rafet yi ko Yàlla tànne, sàmm gi ko Yàlla tànne, mbaax gi mu taqoo woon, sunu boroom fonk ko ba koy wërsëgal ci ay fruits yu muy jële aljana. Moo tax sunu boroom bi mu waree yebal Seexul Xaddim, bàyyu góor ñi, jàmbaari lislaam, jëwrinu yanantu bi, ki nga xam ni penku bii amul ko mel ni moom, soowu amul ko mel ni Serigne Touba, ñu ñuul ñi mësuñoo am ko mel ni Serigne Touba, ñu weex mësuñu ko am. Li ma wax nag bind la. Zaakal xadimu lazi ma mislahu wazarun sarxan wa garban wala zo diini wa diini. Zaakal xadimu lazi mustabba kaana ala xaqin mubinin bila zanbin wala diini. Sëñ Ibrahima Diop nee na penku amul ko mel ni Serigne Touba, soowu amu ko, ñu weex ñi amuñu ko, ñu ñuul ñi amuñu ko. Sëñ Ibrahima Diop nee na Serigne Touba mës ta jaar ci yëfi ndaw, ni mu ñëwee ba ñu noppi koo gis lépp la jox Yàlla zéro faute. Sëriñ Seex Coro Mbàkke feelu ko di rakki sëñ Touba. Nee na za kaktafa muqtafa hatta ka annahuma lawla nubuwatu za sawbaani xat nasaja wa huwa salimun min al afaati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaanihi masaja wa huwa allazi man ata yawman li maskanihi xayril masakini Touba min dadin xaraja. Ku mel ni sëñ Touba mësula feeñ. Kon soxna si mu jaar ci yow ba ñëw, xam ngeen ni amul moroom. Te soxna maam Mariama Bousso bi sëriñ bi waree ñëw dimbali xeetu yanant bi, moom la sunu boroom tànn jaarale Sëriñ Tuubaa ci jëmam ju tedd ja. Ma wax ni fii may waxee ak yéen, buñ ko nattee génn àddunaam 158 ans la ci ren, 158 at ba mu tëddee Poroxaan ak léegi. La ko fa tëral topp ndigalu boroomam ak topp ndigalu sëriñam, ngeen bàyyi ko xel, ndax demu fa ci coobare boppam. Dafa fekk contexte guerre am. Maam Jaara xam ngeen Jolof la ganee àdduna, fu ñuy wax Mbusoobe Jolof, fa la ganee àdduna ci 1833, mu dëppoog 1249 wala 50 ci gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla tànnal ko wéyjur yu baax, nga xam ni booy xool askanam shérif la. Moo tax Samba Marema Jóob bokk ci ñi yaroo ci kër Maam Mor Anta Sali. Maam Jaara nekkoon ndeyi daaraam. Bi muy bind ci Maam Jaara di ñu ko leeral, dafa wax ni moom askanam ci surafaaw yi la bokk, kaanat shérifa, moom shérif la woon boo xam ni sët la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi muy wax ci moom mu ni shérifatan nasaban, shérifatan nasaban, mu ni shérif la woon ci wàllu askan, ndax boo ko toppee day sëtu ci Seyduna Xasan, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di maamam.
Baayam Mouhamadou Bousso, ku nekk xam Mouhamadou Bousso, direct la sëtoo ci Seyduna Hasan mi doomi Fatmata bintu Rasul ak yenant bi alayhi salaatu wasalaam, muy sëtam ak Seyduna Aliyun ñoo séq Seyduna Hasan, mu jur ki jur ki jur ki jur di ko topp ba muy 45 maam, mu agsi ci maam Mariama Bousso mi wéy jur Serigne Touba. Kon soo xoolee askanam shérif la woon. Moo tax dund gi mu dund ci kaw suuf, mësta jaawale boroomam ak dara, mësta werante ak boroom këram, mësta julli te jàppul, mësta jëw, mësta jaxasey diggante, mësta teggi ndigal. Da daan muuru ba jot dëddu àdduna, nangoo topp boroomam, taqoo koor. Soo ko bëggee xam, maami soxna Jaara mii di sëñ Basiiru Mbàkke wey juru sëñ Muntaxaa bindal na ko boppam. Boo delloo ca sëriñ Basiiru ca Minanu Baaxil Xaddiim, biñ ko laajee kan mooy maam Jaara sa maam, te sëñ Basiiru moom la sëriñ Tuubaa féetale woon liggéeyu Poroxaan. Looloo waral fi mu ne nii may waxee ak yéen, sëñ Muntaxaa képp ginnaaw sëriñ Tuubaa moo mës a yilif ñetti dëkk yi. Sëriñ Tuubaa ko mas a def, sëñ Muntaxaa ko ñaareel, amul ñett fii ñu tembe, amul ñaar, amul moom rek, sëriñ Tuubaa, sëñ Muntaxa, du keneen. Yilif Tuubaa, yilif Njaaréem, yilif Poroxaan, ñett yépp sëñ Tuubaa ko mas a def, sëñ Muntaxaa ko tollanti. Sëriñ Muntaxaa mii fi nekk nag, baayam la sëriñ Tuubaa yebaloon mu dem Saalum taxawu liggéeyu maamam di soxna Mariama Bousso. Moo tax tey képp ku tur dara ci Poroxaan, liggéey baa ngi ca loxol sëñ Muntaxaa ba mu jógee ca magam ja sëñ Moustapha Bachir. Moo tax sëñ Basiiru boo demee ci Minanu Baaxil Xaddiim bi muy nettali maam Jaara ni mu mel, dani wa kaanat jaddatuna maam Mariama Bousso diiniyatan afifatan wa kaanat kasirata salaat wa sawmi wa saddaqa wa kaanat rabbi aydan awlaadaha ala diini wa tahara wal muru'a wa kasiran ma taxki alayhim hikayaati saalihin. Sëñ Basiiru nee na sunu maam ju tedd ja maam Mariama Bousso dafa nekkoon ku fegu, nekkoon ku bari diine, nekkoon ku bari kersa, nekkoon ku bari lu muy julli, nekkoon ku bari lu muy saraxe, nekkoon ku bari lu muy woor. Nee na soxna Mariama Bousso bari waa na lool lum daan yar njabootu boppam ci laab, ci diine ak ci mbañ rus. Mu ni bari na sax lu leen daan nettali jaar-jaaru mag ñu baax ña ngir bëgg ay doomam roy ca ñooña. Ba ci sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar te mu raw ñépp, waxal na boppam ni sama taxaw guddi maa ngi ko tàmmee ci jële ko ci sama wéejur maam Jaara Buso. Moo ma waxoon bis ni ma Ahmadu, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma min da bi saalihiin qiyaamu layli. Bokk na ci habitude gaa yu baax yi dañuy taxaw guddi, del taxaw guddi Ahmadu. Sëñ Tuubaa ni ba may taxaw guddi de jëm fajar di julli, demaguma daara, demaguma daara, waaye sama wéejur laa dégg mu soññ ma ci, ma tàmm taxaw guddi. Te mbokk yi, bu ñu delloo ci alxuraan, Yàlla daf ñoo jàngal ñiy taxaw guddi ni ñooñee ñoo gën ñu dul ñoom, ñiy am seen wërsëg di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Te ñooñu kat falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bimaa kaanu ya'maluun afa man kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Yàlla nee na ñi nga xam ni bu guddi jotee du ñu tëdd ba jekk, dañuy fas yéene julli ba fajar, wërsëg wi ñu am ñu koy dépenser di ko bokk ak jaam ñi te Yàlla tax. Ñoom ñooñee seen jëf ja du niil, du nëbbutu, dinaa leen ko faye ay njënd yu mag ca biir aljana, defal leen ay dexi lem, defal leen xéewal. Daal ni ndax ku bon dina yem ak ku baax? Mënuñoo yem mukk. Kon gaa yu baax yaa ngoog. Te sëñ Tuubaa nee na loolu ma tàmm muy doxalinu gaa yu baax yi, maam Mariama Bousso moo ko def ci man, moo ma wax Ahmadu del taxaw guddi, ci laa tàmmee taxaw guddi. Kii ñuy fàttaliku di soxna maam Mariama Bousso mooy ki nga xam ni sëriñ Masamba Mareema Jóob mi ma tudd léegi, muy sama mbokk ca Kokki, yaroo ci kër maam Mor Anta Sali. Biñ ko waxee nan la Maam Jaara mel. Dani walam tuhin ahadan, walam tusin amadan, walam tubin ahadan, man aabaha maana. Kan mooy Maam Jaara? Mu ni walam tuhin ahadan, Maam Jaara mësta doyadal benn jaam. Kon jigéen juy jànnee ak di xeebaate royoo ci Maam Jaara, ndax nee na walam tuhin ahadan, walam tusin amadan, mësta ñaawal benn mbir, lu mu fekk mu taxaw da koy rafetal. Walam tubin abadan, boobu ma gën a neex nag, walam tubin abadan, mësta wax li def li ñuy wax fay. Jigéen daana sëy ci kër sëriñam ba mu yàgg am lu ko naqari, mu ni takk naa samay bagage génn dem. Mu ni Maam Jaara mësu koo def. Walam tubin abadan. Mu ni man aabaha maanaa, képp ko wax ni Maam Jaara am na sikk, yow moomu da ngay wax lu dul dëgg, waaye Maam Jaara benn sikk nekkul ci moom. Te loolu war nañ koo gëm, ndax 33 ans la dund, liggéey liggéey bu rëy bii mu liggéey. 33 ans mu ni maay wéejuru Maam Mor Jaara borom saam, mi nga xam ni 100 rakkaa la daan naafila. Maam Mor Jaara borom saam, magi mag, maay wéejuru Maam Mor Jaara mi nga xam ni 40 ans lay naafila alxuraan jépp ci 100 rakkaa. Bu guddi jotee mu fanaan yi julli, bu yoor yoor jotee mu yendoo koor, gën a tabe ñépp, ëpp ñépp xam-xam, jàngal leen, di magi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ni ko yaay magi mag, kookee kuy ndayam xam ngeen ni amul moroom. Waaye mënees na koo gëm ci doomam ji nga xam ni tëkkale ko kenn xaraam na. Liy firnde, Sëñ Musaa Ka ko wax. Sëñ Musaa Ka dani tëkkale la ak jigéen ñi Buso baal yi xaw naa xaraam, mel na ni Yàlla ak yaal yi. Di tudd seen doom yi, di tudd Bàmba xaraam na, ngir moom rekk àttan yen ba. Gis ngeen ñaari sew-sew yooyu, tëkkale la ak jigéen ñi Buso baali xaw naa xaraam, xaw naa xaraam, mel na ni Yàlla ak yaal yi. Di tudd seen doom yi, di tudd Bàmba xaraam na, ngir moom rekk àttan yen ba. Kon ki liggéeyal lislaam ba am doom ju mel ni Cheikh Mat Bamba, war nañ koo fàttali jigéen ñi, ñu xam ni loolu mooy seen royukaay, di seen modèle. Xool leen Xuru Mbàkke lam fa daj, ndax fi ne Maam Jaara mi ñuy waxtaane, fan wi guddul, 33 at képp la dund, def ci lim ci def 33 at. Wax naa leen mu ngi ganee àdduna fu ñuy wax Mbusoobe Jolof ci 1833, nekk fa ab diir, fekk wéyjuram yor daaray alxuraan di jàngale. Wéyjuram mooy soxna Aysatu Waalo. Soxna Aysatu Waalo Mbàkke moo ko jur. Soxna Aysatu Waalo mi ko jur, Ahmadu Soxna Buso moo ko jur. Ahmadu Soxna Buso, Maam Maara moo ko jur. Kon Mbàkke la ak Mbusoobe. Mu fekk wéyjuram bu jigéen mu yor daaray alxuraan, daan solu ba jot ay jàllaabe, di muuru, di jàngale alxuraan. Wéyjuram ku gudd fan la, moo tax Maam Jaara teel a wattu alxuraan sunu borom. Li koy firndeel, keroog sunuy nopp bi muy ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali, ñu ne ko waatal xasal koo fi am. Looloo xewoon démb, jigéen ju baax buy dugg ci néegu sëriñam day xas, danaan maa ngi waat dinaa fi am elimaan, dinaa fi am ko man alxuraan, dinaa fi am ku ñu dégg. Ñun nag li xew, ministre laa jur wala milliardaire laa jur, àdduna rek. Waaye ñii dañ doon xëntewoo am doom ju baax ci yoonu Yàlla. Moo tax biñ ko waxee liñ fi nar a am, Maam Jaara alxuraanu sunu boroom la laaj, yeesal njàppoom, ubbi kaamil bi ni ci lay waate. Bi mu ubbee, Yàlla yemale ko ci sootu Laxzaab: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyina wa kaana la bi kulli shay'in alima. Fala yem ca sootu Laxzaab, rongo ñam toog. Ñu ne ko fi nga jëm dangaa ñime wuta? Mu ne ankay, aaya bii moo tax ma tuur xéewal. Yàlla du wax mukk muy deñ, te Yàlla nee na yenentu yëpp Seydina Muhammad tëj na leen, mooy mujj ci ndawam. Looloo tax ma xam ne du ma jur yenantu, waaye su ma bokkoon ak soxna Aminata mi jur yenantu yu benn kër, te Yàlla di xool fi mu koy jaarale, di ko teg ci sell, di ko teg ci jom, di ko teg ci topp, di ko teg ci sàmm sa bopp, maa ngi giñ ni kon leeru yenant bi du ma teg, maay nekk ndayam. Waaye nag comme loolu raw na ma, dinaa dalal seen xel, dinaa liggéey fii ba am doom joo xam ni ëllëg ku tudd rasulillah di nga tudd sama doom, muy xaadimu rasulillah.
Mbokk yi, xam ngeen ni fii ci Xuru Mbàkke, Maam Jaara bi mu fa ñëwee boobu sunuy nopp mu ngi boot Serigne Touba. Serigne Touba li ñuy wax mbootu ci Xuru Mbàkke la ko defee. Diir bu gàtt lañ fa nekk, am xeex bu am diggante Tafsir Maba Jaxu Ba ak Pinet-Laprade. Ñu mu xeex baa ngi amoon le 30 novembre 1865, amee ca Paoskoto ci xuru ñu wax xuru Paate Badiane ca Ñooro. Mag ñépp wuy ji Tafsir Maba Jaxu ngir dooleel ko. Yàlla dogal mu woo njabootu Maam Balla Aysa. Booba mage na, mënta dem, mu yebal doomam Maam Mor Anta Sali, mu dem yóbbaale njaboot gi, ku mel ni Maam Mor Jaara borom Saam ak ku mel ni Cheikh Mat Bamba. Booba sëñ Tuubaa fukki atam tuuti la teg, ñu wuy ji wooteeb Tafsir Maba Jaxu Ba. Fa la ñu nekk, fa la Maam Jaara demaale. Yoonu murit ba tey ñu bari xamuñu ni Maam Jaara benn at képp la def Poroxaan wàcc liggéey. Benn at képp la def Poroxaan wàcc liggéey. Boo ko déggee day mel ni daa yàgg Poroxaan, fekk un an ferme la fa def, ndogal bi dal ci kawam, mu wàcc liggéey ci fanweeri atam ak ñett yi mu am, ñu denc ko foofee ca Poroxaan. Xabru bi sax yeex naa feeñaat. Ginnaaw bi la sëriñ bi yónni ay ndaw, ñu dem ñëw ni ko am na ñaari xabru, ki fi toog nee na bu guddi jotee day am leer guy jóge ci benn ci xabru yi te xamul ban la ci. Mu ni kon sama xabru weejur la, nañ ko gëstu seetal ma xabru bi, yebal fay ndaw ñu dem jël si ni ko gis na ni ñaari xabru yu dend, mën nañoo dog ni benn la ci ñoom, mais xamuñu ban moo ko ci moomee. Sëñ bi ñu tibb leen ca suuf sa, ci xabru bu nekk ngeen indil ma ko, suuf si dina ma wax fan la sama wéejur tëdd. Ñu tibb ci ñaari xabru yu suuf indil ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi xool ko muuñ ni bii moo mat a defaraat, fii la soxna si tëdd. Tey foofee la ñuy ziyaaree soxna si. Waaye Xuru Mbàkke gii ngeen di dégg ci nja kan, foofee la téye woon sàkket wi. Dégg ngeen xisab sàkket wi, muy xisab bu mat di nettali, ndax sëriñ Modou Jaw Paxa wooy na ko, sëriñ Sàmba Mareema wooy na ko, mag ñépp a d'accord ci ni Xuru Mbàkke la xewee. Man mii waxtaan naa fa ci soxna si ba sëñ Abdou Samat mu sëñ sooy bu am fa jël jox ma fa biyee Màkka. Foofu ci Xuru Mbàkke foofu la téye woon sàkket wi. Foofee mu téye woon sàkket wi, wax nañ ni Maam Mor Anta Sali da ko woo ci jamonoy nawet, mu mel ni dafa xiin, ngelaw li séqi. Mu ni ko soxna Mariama, mu ni Mbàkke, fekk bi mu koy woo guddi jot na presque. Mu ni ko jàppal ma fii ci xer wi, ma wuti lu ma ko jubbantee. Soxna Mariama téyel ko sàkket ba. Maam Mor Anta Sali dugg ci keesam, nekk ci naafilaam ba fajar fekk ko fa. Bi mu génnee ci kees gi di ñëwaat fajar ngir waajal si fajar gi, mu fekk ko taxaw. Mu ni ana kii kan la? Mu ni ko mën a soxna Mariama Bousso. Looy def fii? Mu ni ko démb ja guddi yaa waxoon ma jàppal la xer wi, nga wuti buum goo ko dëgërale gën koo bijjanti, nga taxaw fi ba tey. Mu ne ko man kat yaa ni ma jàppal, te boobaak léegi dégguma nga dinaa bàyyi, sañu maa bàyyi, ma toogoon di xaar sa ndigal Mbàkke Balla. Maam Mor Anta Sali daldi am lu dugg ci xolam nag, ndax ku mu doonoon nga am mbégte. Loolu dugg ci xolam, mu ni soxna Mariama yaa baax, nii nga ma déggale, nii nga ma toppee ngir xam ni maa ngi topp Yàlla, nii nga sarale sama xol bi ngir dégg ndigal. Maa ngi ñaan ci barkeb Alxuraan ji sama xëy ak sama gont, Yàlla na nga am doom joo xam ni ëllëg ñi koy topp ci ay ruu mu war leen a wommat jëme leen aljana, dina tol ni pepp ndox yi taw ci àdduna bi démb. Am na koom amu ko? Na ma ñépp ne am na ko. Waay tey jii doomam képp moo am bis Danemark. Fi ne Maam Jaara bu yàggul defal nañ ko bis Danemark ca Copenhagen, maa ko conférence. Sëñ Muntaxa yebal sëñ Isaaxa Mbàkke. Tous les pays scandinaves, muy Islande, muy Finlande, muy Norvège, muy Danemark, muy Suède, ñépp a daje defal bis Maam Jaara. Te loolu liggéeyam la, jaare ko ci doomam ji tedd gi Sëriñ Tuubaa. Lim ni woon di nga am doom joo xam ni àdduna bépp ruu yi dinañ ko nangul. Man mën naa koo waat. Ren ji màggal gi paase, lu évident wul la am. Dama conférence Berlin, conférence Paris.
Conférence Berlin ci Allemagne, conférence Paris. Nga xam dama ni waa Berlin tàkkusaan ma commencé, ni waa Paris 23 heures ma commencé. Naka laa pare rek conférence bi, 18 heures laa pare Berlin, ñu jëlal ma lu ma yóbbu gaar ba, ma gaaw directement dem ca seen Flughafen, li ñuy wax seen aéroport bu Brandenburg. Fa laa jële vol, jël Air France mu wàcce ma Charles de Gaulle. Guddi gi ma fanaani fee. Te loolu lépp yaatuwaayu Serigne Touba la, yaatu boo xam ni tey France ñii ngeen di def la waa France di def. D'ailleurs fa la photo bii feeñee, lépp di kawtee fi Serigne Touba. Tey lii xew Paris, lii moo xew Bordeaux, lii xew fii moo xew Toulouse, moo xew Nîmes, moo xew Nancy, moo xew Strasbourg, moo am fu ñuy wax Marseille, moo xew Le Havre, moo xew Lille, moo xew Châteauroux, moo xew ci réewi France yépp ba mu mat. Nga wàcc Italie, lii moo fa xew, moo am Rimini, moo am Pontevico, moo am Lecce, moo xew Como, moo xew Cagliari, moo xew Bari, moo xew Verona, moo xew Torino, moo xew Milan, moo xew Palermo, moo xew Sicile. Boo demee Espagne, lii fa xew, moo xew Madrid, moo xew fu ñuy wax Bilbao, moo xew Tenerife, xew Saragossa, xew fu ñuy wax Santander, xew La Coruña, xew Valence, xew Barcelone, xew Palma de Mallorca. Soo demee Amérique, lii fa xew. Serigne Touba rek a fa am Bamba Day mu xew ci biir New York ci 116 jëm 125, dañuy yenu ay pancarte naan jërëjëf Serigne Touba, liggéeyu soxna su tedd si la. Lii moo xew tey Amérique, 50 états yëpp. Boo demee Atlanta, soo demee Memphis, soo demee Baltimore, soo demee Washington DC, soo demee Los Angeles, soo demee California, soo demee fépp ci biir Amérique, jërëjëf Serigne Touba fa xew ak liggéeyal ko, te liggéeyu soxna su tedd si la, Maam Mariama Bousso. Kon li mu wax moom Maam Mor Anta Sali ni ko yàlla na nga am doom joo xam ni ruu yi koy topp ci yoonu yàlla dina daj àdduna bi kapp, ni pepp ndox yi tawoon démb ba tey daje àdduna. Defe naa loolu liggéey bu rëy la boo xam ne soxna si defal na ko Serigne Touba, moo tax tey liggéeyu Serigne Touba bi wër fépp. Waaye mu wax ñu moom sëñ Basiiru, mu ni soxna si de dafa nekkoon soxna soo xam ni foo ko fekk jëf yiiw moo nekkoon yitteem. Te mbokk yi, alxuraan moo waxoon man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa lanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum bi ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun. Yàlla nee na képp ku jëf lu baax, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, dinaa la ko dencal nga amaat dund gu teey ci lu baax li nga ma jëfal. Ku jëf tuyaaba dinaa la ko fayaat ci anam bu gën foofu bi nga ma jëfaloon di rafetal jëme ci man. Loolu kon mooy loo tudd ci ñu baax ñi da nga koy tudd ci Maam Jaara, ndax liggéeyu Maam Jaara sax am na lu des lu ñu gisagul. Sëriñ Masamba Mbàkke nee na, Seex Masamba borom ñetti kaala yi, Sëriñ Tuubaa ko woo di ko binduloo am mbind. Nee na mbind mi bari lool, ma guddee ca, nee na daal di for bët. Bi ma tëddee ci guddi gi for bët, sëñ Masamba nee na ma daal di mel ni ku gént. Ci biir gént gi dama dégg yuuxu mu foor, te yuuxu boobu fooraay bi amul benn fooraay bu ni mel ci àdduna. Sëñ Masamba nee na bi ma jógee ci guddi gi, ma ni lii de bu ma toogee ak Sëriñ Tuubaa dinaa ko laajte, ndax gént gi yuuxu mi ma ci dégg du yuuxu doomu aadama ci àdduna bi. Mu xëy dem njaareem, fekk sëriñ bi toog, mag ñi jekk ci wetam wër ko. Sëñ Masamba nee na ma toog ci wetam ba mu yàgg, sëriñ bi daal ni yéen ñi kan moo ci gént biig, gént gu ànd ak riir gu ko yéem ci yéen? Sëñ Masamba ni ko wallaay Mbàkke man la, dama ko fàtte woon, man mii maa ko géntoon bëgg la ko laaj. Sëñ bi ni ko ndax xam nga lu mu doon? Mu ni ko bëgg nañ koo xam. Sëriñ bi ni ko sama taalibe yi ma yaakaar te tëdd njaareem, ñoom la sunu boroom joxe woon ndigal ni daa bëgg ma yóbbu leen Tuubaa, sama dëkk bu tedd ba. Ma laal di woo sëñ Siréloo Sànnoosi, sëñ Siréloo, sëñ Naasirloo Sànnoosi, ni ko jugeel ma barzaq. Booba sëñ Siréloo wàcc na liggéey. Jugeel barzaq, jëlal ma sama taalibe yi tëdd ci sëg yi yépp njaareem, yóbbul ma leen Tuubaa. Mu ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sëñ Siré ni mu njaxlafe bi muy jëlee taalibe yi njaareem di leen yóbbu Tuubaa, dafa njaxlaf ba am kenn kum ci fàtte.
Ci ñoom. Kamu fàtte nag moo xam li ko Tuubaay jariñ, moo doon yuuxu naan ko fàtte nga ma Masamba, loolu nga dégg sa gént gi. Sëñ Masamba ni tekk ba mu yàgg, mu ni sëñ Tuubaa: ah, kon de Tuubaa jar na ko. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba, Tuubaa ëpp na ko. Masamba mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xanaa xamul Tuubaa fa la ñépp di jariñoo ëllëg. Sëñ Masamba ni tekk di xalaat ci xelam ni kon de soxna Jaara ma ca Poroxaan, yéene woon naa ko mu tëdd Tuubaa. Nee na sëñ Tuubaa dellu ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko noon naa sa xel mi day dem ci soxna su mag sa. Mu ni ko mu ngi ciy dem kay Mbàkke. Sëñ bi ni ko matu ko, kooka fa mu tëdd baax na ci moom. Xanaa xamoo jamono ngi ñëw, mbiram dina feeñ ci àdduna bi ñu koy màggalal, te lu waay bëggati wuti ko Poroxaan, su boobaa ku fa ni Cuun fekk ma fa wala ma fekk la fa. Kon ngeen bàyyi xel ni Poroxaan tëdd ga fa soxna si tëdd, liggéeyam ba rafet boobee nga xam ni un an, xanaa leen benn at képp la fa soxna si def, sunu boroom ñëw ak ndogalam, ñu toll ci 158 at, mbiram mel nii mu mel partout dans le monde. Loolu liggéey bu baax la boo xam ne du naax saay. Ngeen bàyyi xel ni nag mooy seen modèle. Bu leen wuti modèle fenn, modèle bi gën a rëy ci ab murit moo roy ci soxna si, di xool doxalinam ba. Soxna soo xam ni du werante, soxna soo xam ni du jëw, soxna soo xam ni du tooñ, soxna soo xam ni day julli farataam teg ci nawaafilam, soxna soo xam ni day gàtt làmmiñ, gàtt tànk. Te Alxuraan moo ko waxoon: waqarna fii buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatul ula wa aqimna salaata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu llah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirukum tathira. Doo ni waskurna maa yutle fi buyutikunna bin ayatillahi wal hikmati inna Allaha kaana latifan xabira. Door a dugg fale ma jógee woon léegi, innal muslimina wal muslimat. Kon ngeen bàyyi xel jigéen ñu baax ñi ci kër yi la ñuy toog. Jigéen ñu baax ñi du ñu weranteeg seen sëriñ. Sëñ Basiiru dani soxna si da daan topp ndigali boroom këram, di topp ndigalu boroom bi. Nga xam li ko Yàlla digal day mat sëkk, waaye itam sëriñam ba lu mu ko digal day mat sëkk, du tardé. Soxna si daa bokkoon ci ñi nga xam ni dañuy sàmm seen cër, duñ ko weer ci mbedd mi. Soxna si daa bokk ci ñi nga xam ni daaw ñu toog ci jataay di jëw, daaw ñu yàqante. Lii xew ci Sénégal, jigéen ñi perdre repère, ñu ci bari ci ñi ma ko sañ a wax, di comporté woo nu leen neex, xewal jëw ak yàqante, topp kaa lañ koy tudde, toppante kaa, weer nit, yàqante, wax ju ñaaw, xasante, tuumaal asgor. Yooyu de képp ku bëgg Maam Jaara war nga caa dañ ba set wécc, te xam ni Maam Jaara ku koy roy danga koy roy ci bëgg julli, roy ko ci mën a woor, roy ko ci déggal sëriñam, roy ko ci bëgg Yàlla, roy ko ci yar njabootam, roy ko ci toroxlu, roy ko ci sagal boroom këram, roy ko ci bari lu muy saraxe, roy ko ci mën a dimbalee. Li muy gàtt gàtt fan, 33 at, histoire nettaliwul jigéen ju mel ni Maam Jaara. Te kat léeg-léeg Sénégal suñuy jigéen réer bay jëli repère ci France, naan la ay Jeanne d'Arc ak ay Elsa Morante, di jëli foofee ay Mère Teresa ak ñooñu ñépp duñu suñu repère. Suñu repère, suñu modèle, yéen jigéen ñi seen modèle ci lislaam ngeen koy jële. Yàlla tànn na jigéen ñu baax. Xam ngeen ni Sayyidatuna Maryam yi ma tudd léegi, soxna su baax la woon, ndax Alxuraan moo ni ko Yàlla moo la tànn, inna laa stafeeki wa tahharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin. Yàlla setal na la, tànn la ci kaw jigéen ñi àdduna bi yépp, te bari muy wéejuru yenant Yàlla Isaa. Ku mel ni Asiyatu bintu Mazahim nekkoon soxna Firawna. Firawna yées ci góori àdduna bi, waaye soxna su baax nekk ci wetam, bëgg Yàlla, bëgg lu baax, yaatal Musaa ba Musaa ñu mën koo sàmm ba nguuram taxaw. Soxna soosey repère la. Yenant bi nee na bu ëllëgee ca aljana dina bokk ci samay soxna, Asiyatu bintu Mazahim. Bu mu leen jaaxal nag li ko Firawna yoroon, diir bi mu nekkeek moom mësta séq ak moom dara. Saa bu ko mësee yittewoo, mbaam mu jigéen lañ daan doxale seen diggante ndax mbonuk Firawna. Soxna soosee ni mu fi ñëwee la may xaare aljana, ci sama soxna lay bokk. Bu ngeen delloo ci téere bu mel ni Badru Zawjayni, wala ngeen dellu Ci téere boo xam ni mooy nisaawu ahlil janna wala nisaawu ahli naar bu Moustapha Mourad, da ngeen fa fekk yii ma leen wax. Soxna su baax di soxna Xadijatu seen référence la, ndax moo njëkk a taxaw Rasulullaay, mage ko 15 at, jox ko alalam, jox ko ngëmam, daan muuru ba daj. Bi yenant bi tàmbalee gis Jibril te miinu ko, moo ko yóbbu ci Warxata Ibnu Nawfal, ni ko sama sëriñ bee ma jaaxal. Mu dalal ko ni ko li muy gis mooy li daan dikkal yenant Yàlla Musaa, dafa war a nekk ndawu Yàlla di ab yenantoom. Soxna su baax a ngoog. Moo tax képp ku dem Makka tey fekk fi Xadijatu tëdd, man mii dem naa fa ñaari yoon ca mu Allah def waxtaan ci moom. Mbaax nga fay gis, tedde nga fay gis, yenant bi gërëm na ko miraaran. Kon kooku seen royukaay la. Soxna su baax su ñuy wax soxna Aminata, di sangu ñépp, ndax moo jur sangu jamono, moo jur leer, moo jur ki gën ci mbindeef yépp di yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Kon soxna Aminata seen référence la, seen royukaay la. Soxna su baax di soxna Fatima, di doomu yenant bi, al batuul la ko arab yi daan woowe. Dégg ngeen Seydina Ali mi ko yoroon, zawjul batuul. Batuul mooy firi ci arab ku laab sell, koo xam ni dara du ko taq, ndax Fatima daawul gis mbaaxu jigéen ndax sell gi ko Yàlla sellal. Ba mu waxee ci laxzaab rek, seen sell googu ci la ko dugalaale ci biir, dafa sell. Kon kooku seen royukaay la di Sayyidatuna Fatima. Waaye soxna Aïcha seen royukaay la bu mag a mag a mag, ndax yenant bi nee na seen un tiers diine na ngeen ko jàng ci sama soxna si. Tey jii fële mu nekk ñu ngi ko uufal Rasulullah ci wetam fa mu tëdd ca Madinatul Munawwara. Loolu mbaax moo koy may jigéen. Kon rikkawaay bu Poroxaan jotatee, solu ci oto yi, nuróole yéere, ñépp dem financé xaalis, lépp baax na, waaye na ngeen góorgóorlu ba roy ci mbaax gi soxna si amee woon, muy lan? Topp Yàlla boroomam, déggal boroom këram, bëgg julli, fu mu jullee wird, du wax lu warul, du déglu lu warul, du toog ci jataay bu warul. Te kat sëñ Mbay Jaxate mag la, werekaan bu mag la ci yoon wi. Bi muy woy maam Jaara dani jaaraa ki doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu. Kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ku sol tuba it Bamba ko gën fopp, wax ji wér ga dem na dayoo. Loolu waxu ko sànni, boo ko xoolee gis ko. Sëriñ Tuubaa li mu liggéey ci jamono te yii njaal benn la, léppay feeñ. Sëñ Muntaxa wax na ko kat, nee na bala ñoo jóge ci àdduna bii lu fi xaj dina feeñ, lu fi xaj war a génn dina génn. Kenn foogul woon photo bi. Photo bi ñu xamoon ñun ñëpp ba ñuy ndaw ba tey mooy bi mu taxawee ci baraag bi. Bii génn, boo jàngatee photo bi xool ko rek xam ni waajaa ngi, borom ñetti kaala yaa ngi, ki jaaxal buur yeeg baa doole yeeg dammel yeeg mu ngi nii, ki defar Seex yépp a ngi nii, ki donn yenant baa ngi nii, boroom muñ mu sell mii, kii rekk Ahmadu. Kii sëñ Musaa Ka ni da daan muuru di yor yetti kaala yooyu njoor. Njoor mooy perkaal ci olof. Da daan muuru di yor yetti kaala yooyu njoor, rawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor. Su muuraay ba ni melxit, sikkim ba ni laas, di saf laari wurus, moo ko jekk ay faas. Moom xeesul ba ni peccit, faful di aw ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Kii borom muñ mu sell mii, lu yëngutu ki yee ko yëngal. Te bala ñoo lem dënd bi ñépp dinañ xam ne waajaa ngi nii, lu yëngu sëñ bee ko yëngal. Sëñ Maamun san loo.
Ne te leer ak yaramam tax na cër ya xeereer, da daa jolli ci bàttin ba sàkk ceeñeer. Ab xar kanamam day nuroog màggug weer, te nuroog bakkanam di nuroog góor naar. Bëtam yaa gën a lamsal, du rog du gersu, borom kersa la woon, daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du gersu, bëtam la daa xool, da daa jàllar bi di lamsal di xool le niw mool. Doxinam dafa sempal mu jekk ay peer, bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Meloo tànki rinkul lasul la faful nooj, saxoom njàppata xoon lex ya lax ba siw ruuj. Te léebu doon mam barul dërul xanaa teey, te làmmiñ ba takkul comme waxal da lay déey. Te léeg-léeg mu ne jal fit ni jaani ñangoor, di soppi yaramam kaw ga mel ni bangoor. Lahu nuuru jalaala yuuri jalaala La nuuru jamaala yuuri jamaala. De fitam baa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar. Amul soxla ci capitaine wu rëy bi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na DPS. Xolam baa gën a leer lamp buñ cofal mees.
Wallaay ndeysaan. Oh. Waaye sëñ Maamun a baax. Jërëjëf. Jërëjëf loo. Sëñ Maamun loo Gaydel gisuma woon ko sax ni mu ngi fi. Jërëjëf loo. Jërëjëf, yow war ngaa mën a mel nii. Waaw, ndax sëñ Xaadim loo Gaydel mi nga taxawal war ngaa mën a mel nu nekk. Jërëjëf loo. Bilaay wax nga dëgg, Sëriñ Tuubaay waa ji, sunu waa jàngi. Kii ku ko mus dara dootu la saf. Kii ku ko xas ba ni nikk téye dootoo bëgg kenn, kii rek ngay bëgg. Ku mu xas teg loxo dara dootu la fees sa bët, kii rek. Sëñ Musaa Ka dañu jiwaay ku ko gis mu gis la, koo mënatee gis du tax mu saf la. Jiwaay ku mu wax nga wax ko, ku la mën a tee wax du tax mu neex la. Waa jàngi nii. Xam nga lii mu jàng léegi, léeg-léeg sax ñu yàq ko lu bari, ndax wolof yi mu ci jàng dafa runge. Ah, ndeysaan, jërëjëf. Xam nga melow tànk ya, melow tànk ya rénkul, rénki xam ngeen ko. Melow tànk ya rénkul, lasul, faful nooj, taqoom njàpp, njàpp foo fekk Sëñ Tuubaa day jàpp, taqoom njàpp a taxoon lax ya lax, lii moo tudd lax. Nit ñi lex la ñuy wax waaye lax la, lax lii tudd lax. Mu ne laxam yi dañoo far lax. Ñaati lax la, ñaari lax la indi nag yu bokkul ci ni ñu pirin. Benn bi loo xam ni dafa dem ba bàyyi day lax, lii ci suufu tànk tam lax la tudd. Mu ni nag Sëñ Tuubaa taqoom njàpp gi mu daan taqoo njàpp moo tax lax yi lax ba sew ruuj. Da daan muuru di yor yetti kaala yooyu njoor perkaal, rawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor. Su muuraay ba ni melxit, sikkim ba ni laas, di laf di saf laari wurus, moo ko jekk ay faas. Moom xeesul ba ni peccit, faful di aw ñuul. Yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Jaani ngoolool mooy mamba noir, serpent la. Noonu la yaram bi di mel di nes nesi. Mu ni ca kun lay téléphone, ca kun lay téléphoné borom bi. Xel mi raw na dépêche. Dépêche genre lettre yi daan gaaw lay doon nga bind ko ñu jot ko. Ca kun lay téléphone, xel ma raw na dépêche, xolam baa gën a leer lampe buñ jafal mees. Daal di joxoñ ni ko xol baa gën a leer lampe buñ jafal mees. Amul soxla ci capitaine wéréyu soldaar, fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar. Amul soxla ci capitaine wéréyu soldaar. Daar ni boroom taar bile, Sëñ Tuubaa rafet, boroom taar bile semmal na mbargaan. Mbargaana Yuusufa. Ah, mbargaana Yuusufa. Wa raawadathu llati huwa fi baytiha an nafsi wa xalaqatil abwaaba wa qaalat haytu lak qaala ma'aza Allah innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zalimun wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawlaa an ra'a burhaana rabbi kazaalika linasrifa anhu suu wal fahshaa innahu min ibaadina al mukhlasin wastabaqal baaba wa xaddat xamisuhu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal baab wa qaalat maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illaa azaabun aliimun. Qaala hiya raawadatni an nafsi wa shahida shaahidun min ahliha in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa saddaqathu min al-kaazibin wa in kaana qamisuhu qudda min duburin fa kaddabathu min as-saadiqin falammaa ra'a qamisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziimun Yuusuf a'rid an haazaa wastaghfiri li zanbiki innaki kunti min al-xaati'iin wa qaala niswatun fi madinati imra'atul aziz noonu moo ko toppee saar wa jeex. Ku rafet ba dab Yuusufa amul, yonent bi rek a ko gën a rafet. Léegi sëñ Musaa Ka ni boroom taar bile semmal na saaru mbargaan mooy Yuusufa. Daal ne tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Ah, tabaaraka la ahsanal xaalixiin la ci jublu. Yàlla bi mu waxee li mu sàkk ba noppi dañu tabaaraka la ahsanal xaalixiin, daa bañ a catu sax, Yàlla day moytu ko catu, mu ne tabaaraka la ahsanal xaalixiin. Moom tam mu xam ni furxaan la nekk te wax na taaru sëñ Tuubaa, mu ne tabaaraka, joxoñ tabaaraka ba ca furxaan, ndax juróom-ñeenti tabaaraka nekk ci alxuraan. Mu ne tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Daal ni bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Musaa, bu injiilu ñëwaatoon mu donn Isaa. Sa géeju xekkamit raw na géeju Luqmaan, Sa waxtaanu xaddiis it sewal na Nu'maan. Xasaayit yi nga taalif mënee su koo móol, ajaayib yi nga feeñal mënee su koo jeel. Sa mbootum xalimaa raw dabbuusu Musaa, te wéy dee ya nga dekkal te woon na Isaa. Nanu mbus sëñ Tuubaa, lii nu dal lu mu doon, bii complexe lu mu doon, gii gam-gam la ñuy gamle sëñ Tuubaa keneen lu mu doon. Nan ko wéetal, nanu wéetal sëriñ Tuubaa, Yàllaa ko ni def de. Lu jamono gën a dox muy gën a leer ci bopp ñépp, bala ñoo lem dënd bi ñépp xam ne Ahmadu amul moroom. Nanu ko bëgg, nañu ko dund. Ku mus sëñ Tuubaa dara dootu la saf. Yow mag ñi topp sëñ Tuubaa como amu ci. Dama lay xis tëjale benn xissa, maa ngi koy wax léegi ci biir Cheikh Omar Ñaan. Déggoon ngeen Cheikh Omar Ñaan, seexu sëñ Tuubaa la, moo féete woon fu ñuy wax Paataar ci wetu Njaareem booy génne Sàmbe. Bi muy ñëw ci sëriñ Tuubaa, ku dul moom moo la gën a mën Alxuraan, ku dul moom. Mu tëdd ñetti guddi, Ahmadu ni ko ñëwal, maa moom jamono, ñëwal, maa ngi gànnaar, fekk ma fa jaayanteeg man, maa moom jamono de. Mu ni duma dëgër bopp, damay jaayante jeeg borom jamono. Taggu ay moroomam ak i mbokkam, ñu ni ko mukk bu ko def, yow nga bàyyi ko Fuuta, man Alxuraan tollu ni nga toll ci juddu di toppaatee. Mu ni yéen xamu leen li xew, Yàllaa ma ko tegtal, sëñ Bamba moom jamono, damay dem. Xëy laxasu ànd ak ñaari xaritam, kenn ki sëñ Mañaan la tudd, kenn ki sëñ Daam Jaxate, ñoom la àndal. Dem ba toll ci looco gi pour war a jéggi dex gi ca Ndar pour jëm gànnaar 1904. Timis dab ko, mu laajte looco yi, ñu ne ko ñi doon dawal looco yi yépp wàcc nañu, ñépp wàcc nañu. Mu laaj ñi mu àndal lu may def kon, ñu ne ko fanaan ba ëllëg, nañ fanaan fii ci suuf si, bu ëllëgee nu jël looco yi fekki sëñ Tuubaa mi la woo. Mu ne yéen ko xamu leen ki ma woo, ki ma doon woo guddi gu jot, wóor na ma ni moom jamono, lu waay bëgg ci moom am ko, kooku mënumaa woo dara di ma gàllankoor. Ñu ne ko loo xalaat? Mu ni jaar ci kaw ndox mi dem wuy ji ko. Jàll leen sama ginnaaw. Ñu jàll ci ginnaawam, Cheikh Omar ñaan ni bismillah, ni tànkam bi tegg ci kaw ndox mi ci barkeb ki ma woo gànnaar. Ndox mi mel ni goudron dëgër këng, mu teg tànkam jéggi, jóor juróom-ñaari jéego ni topp leen ma. Sëñ Daam Jaxate teg, sëñ Mañaan teg, ni barkeb. Mu ni ku ngeen fi tudd ku dul ki ñu woo gànnaar da ngeen des ci ndox mi, sama yoon du ci nekk. Ñu ni barkeb ki ñu woo gànnaar, ni tegg mu dëgër këng, ñu jàll dem. Keroog ba nu agsee gànnaar ba gis Sëriñ Tuubaa ak ñetti kaala ya, dañu nikk loxo Seex Omar ñaan ni ko tubaarkàlla, noo def ba ñëw? Mu ni ko ni ma def ba ñëw ump la, sa barke laa woo, jaar ci ndox mi ñëw, xam ne yaa ma woo. Sëñ bi ni ko sikkuwul, waaye seen jéggi bi ngeen jéggi ñëw mooy seen jéggi siraat, ëllëg du ngeen ci jaaraat, du ngeen jéggi siraat. Wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyyan summa nunajji llaziina taqaw wa nazaru zaalimiina fiihaa jisiya. Suuratu Maryaama ni dañuy jéggi siraat. Nañu xam ni Ahmadoo. Waaw góor sëñ Xaadim, waaw leen góor. Que le Cheikh vous récompense, que le Cheikh vous garde pour le travail exceptionnel que vous avez pu réaliser avec cette belle image de Serigne Touba qui frappe tous les mourides du monde. Vous n'avez ménagé aucun effort pour faciliter la venue de cette image de Serigne Touba, qui restera une image inédite, qui sera gravée à jamais dans les annales du mouridisme, dans le patrimoine mouride. Donc merci encore une fois pour tout ce que vous avez fait pour le mouridisme. Ñëpp la war a rendre hommage. Sagal ngeen yoon wi, Yàlla na Yàlla sagal leen ci barke sëñ Touba. Ñu ngi sant ñëpp. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Yàggam fi mooy ndam, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi ñaanal soxna Baali Muntaxa bu baax ci taxawaayam. Moom daa bëgg maamam, bëgg yoon wi, bëgg turandoom maam Mariama Bousso, nuru loolu yaayam ju baax ja soxna Maguette Gaye, bëgg lu baax lool, am kóllëre, nuru sëriñ Souhaïbou. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ñu ngi sant délégation bi fi teew yépp, ñépp nuyu nañu leen, ndax fu ne laa leen di fekk nag ci àdduna bi. Léeg-léeg ma fekk leen France, léeg-léeg ma fekk leen Allemagne, mais ñoom ñëpp taxawaay bii la ñu am. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Sëñ Xaadim bég nañu. Lii rek mooy murit gi, lii rek. Waaw, nañu góorgóorlu, at mu jot lu bees génn, ñuy ami victoire di célébrer, di dox di dem, ndax sunu sëriñ daa bari ndam, faawu victoire yi bari, faawu célébration yi bari, nañu gën a dox rek. Sëñ Muntaxa nee na day neex, day baax, di taw féexe rek ba àjjana nag. Moo ku ànd ak sëñ Tuubaa lan ngay xalaat? Foo bëgg a yóbbu sa bopp? Ci àjjana nga war a dox.
Ndax Sëñ Tuubaa ne sama bis bu nekk feet la ba biir àjjana, te ñun ci moom la ñu wékku. Te bayit bi ma wax léegi, ihfaz mataaya wa ahli la ci teg. Ku ci génne sa bopp yaa xam de. Nañu dund sëriñ bi. Murit du complexé, murit du tiit, du ragal. Jub képp a ko war ak liggéey ak jariñ ak bëgg Sëñ Tuubaa ak wóolu ko liggéeyal ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.